Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi ñoo ngi nii ñëpp. Xam naa dañuy ñëwaat ci bisaab. Xam naa ñenn ñi dañ sax dinañ wax ne defoon nañ ci waxtaan. Waaw, bisaab de waxoon nañ ci. Waaye su may jeexal samay waxtaan toujours rek li may wax mooy yi ñuy waxtaanee ci gàncax seen njëriñ mënuñu koo jeexal. Danga ciy wax lenn bàyyi ci lenn, moo tax dinañ waxtaanee lenn xëy ñëwaat ci. Bés dafa am ma dem seeti benn tubaab fële ca Saly, ñëw këram mu gàttandu moom entré ma toog mu xelil ma kaasu bisaab tubaab man naan suukaru ko nag, waaw seral na ko waaye suukaru ko. Nga xam ne kii nag xam na bisaab, parce que bu doon ñun sax dañ koy suukar ba suukar sa rey la ciy jëriñ. Waaw, ñun noonu lañuy naane yu bari yu ñuy defar, ñun dañ koy suukar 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 ba daanaka suukar si sax day mujj jural nit ki kay naan loraange. Tey nag boo gisee ma taxaw ci bisaab pour ñu waxtaan ci waat, te yàgg naa ci def waxtaan, ñu ciy lim ferñeent yi ci nekk yépp, waaw, lu mel ni vitamine C ak minéraux yi ak yooyu nekk ca. Dañuy fàtte di lim ne am na ferñeent bu ëpp solo bu nekk ci bisaab, mi ngi tudd anthocyane. Dañ koy faral di fàtte lim. Loolu nag moo gën a jox bisaab njëriñ lim am. Moo waral bisaab liñ ci waxul mooy ki ko tàmm jël jàngoroy tension moom da nga koy dégg rek, tension bu yéeg, hypertension artérielle da nga koy dégg rek. Ku amee tension bu yéeg tamit di jël bisaab daf koy faj, daf koy faj ba nga wér. Loolu nag lu mat a taxaw la. Tey nag loolu moo tax ma ne naa ci dikkaat ñu taxaw ci. Waaw, kii amee hypertension dafa am ferñeent yu tudd anthocyane di nekk ci bisaab, moo tax booy naan bisaab day tax sa tension gaaw laa bàyyi. Su dee ku aada woon naan bisaab nga, waaw, ndax bisaab mën na ci naan ñetti kaas par bés mooy minimum bi, waaw, te loolu sax doy na, mooy kaas gu yem rek. Waaw, anthocyane mooy lan? Yenn ferñeent la yi nekk ci yenn xeetu gàncax, te gàncax yëpp amuñ ko. Mooy jox, moo tax mooy jox yenn fruits yi sax yenn couleur yi ñu am yi, couleur bu rouge, rouge foncé wala jaune foncé wala yenn mandarga yi. Loolu anthocyane moom moo koy def. Anthocyane bi nekk ci yenn xeetu gàncax yi te ngay fekk te bisaab bëri la ko. Waaw, moo tax bisaab mbokk yi ku koy faral di jëfandikoo lu bëri tension du la yeb. Hypertension mooy tension bu yéeg. Su dee da nga amee bu yéeg tamit da koy traité, waaw, da koy traité ba nga wér. Waaw, ndax anthocyane boobu bokk na nag ci njëriñ yi nga xam ne dinga loolu may tuddee anthocyane te nekk ci bisaab am na ko, mooy dafay aare ci cancer. Bisaab ku koy naan lu bëri doo cancer, doo am jafe-jafe gis-gis, waaw, doo am jàngoroy cancer, doo am jàngoroy xol. Su dee da ngaa bëri yaram tamit day tax nga gaaw a wàññeeku, yaram bi wàññeeku, waaw, ndax yaram bu bëri tamit jafe-jafe la ci wàllu wér-gu-yaram. Waaw, su dee da nga amee tàngaay yaram tamit bisaab dafay wàccee tàngaay yaram. Cholestérol bu bon gisuma lu ko ci man, cholestérol bu bon ku tàmm jël bisaab jàngoroy jabet du ko yab. Waaw, tànk yi néewi, tànk yi sadd, yooyu yëpp bisaab da koy traité. Waaw, te yooyu nag dafa mel ni daanuñ ci taxaw. Jàngoro jooju ñuy wax cirrhose te muy jàpp res, bisaab mën na ci dara. Ku ko amee na ngay jël bisaab, wala képp ku ragal jàngoro jooju, xëy na am nga ay jafe-jafe ci sa wàllu foie, nga ragal jàngoro ji dugg la, del jëfandikoo bisaab. Ki tàmm jëfandikoo bisaab du am jàngoro Parkinson, du amee Alzheimer, jàngoro yi nga xam ne mag ñi la gën di yeb. Benn bi dafa lay loxloo foo toll, benn bi daf lay mel ni ku la xaw a naaxloo ngay fàtte. Waaw, ñiy jëfandikoo bisaab yépp anthocyane yooyu may wax moo tax ñu mën a mucc ci xeetu jàngoro ji yépp, te loolu nag war nañ cee taxaw. Yooyu njëriñ dafa nekk ci bisaab. Waaw, ni ñuy jëfandikoo bisaab ñun ñëpp xam nañ ko. Bisaab dañ koy def jus, bu la neexee nga seral ko aayul nga naan. Waaye niñ mënee jël bisaab seral ko noonu lañ mënee naan bisaab bu tàng, ndax ñun daan nañ ko def xeetu ataaya di ko naan, te boobu tamit lu bari njëriñ la. Waaw, ñaar yoo ci def rek njëriñal bisaab doo ko perte, bu tàng baak bu sedd ba. Waaye li gënoon taxaw sax ñuy waxtaan mooy ferñeent bi tudd anthocyane te nga koy fekk ci bisaab. Waaw, moom moo jox njëriñ yi nga xam ne lim naa ko.
Ci bisaab, waaw. Am na yeneen xeetu ferñeent, xëy na benn bu ne am na solo, waaye lii daf ci ëppati solo. Te yenn saa yi ñu waxtaane bisaab fàtte cee taxaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.